Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te gën a wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg fi loolu te gën a wér. Waaw, tey nag ñu nekk ci benn fan ci weeru koor, benn fan ci weeru koor, ku ko wax xel yëpp day dem ci sëñ Béthio Mame Bambi Thiam, ndax daaw ci heure bii la dogal yi xew, muy ji sangam ba Serigne Saliou. Tey ñu seesi kenn ci jëwrinam yi, ku mu ràññ, ku ñëpp ràññale, muy jëwrin universel mu Diop Malaaka. Ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo mbokk internet Touba Dental TV, jëwrin universel, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké. Di soof gannaaw nuyoo bi lislaam xam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Te boo ko xasee wax mu mel ni nuyu nga képp ku yeyoo nuyoo ci nuyoo bi matale muy nuyoo bi lislaam. Gannaaw ba dañ ciy toftal rek li nu miinee ni nuy waxee ne nit ñuy waxee waa kër Serigne Béthio, ne xam na ne Serigne Touba moom kër gi moom rek kay kilifa gi moo am waa kër. Waaye nag olof day wax ne ndénkaan koo wóolu may ka nga yéene. Moo indi sëriñ bi daan jël mbooloo ci mbooloom mi dénk ko aju ci biir mbooloo mi def ko bunt bu ñuy jaar jëm si ci moom. Sëriñ Béthio bokk ci, Sëriñ Saliou jël kóoruteefam def ci moom muy seexub Sëriñ Saliou. Ñuy wax kon ñun waa kër Cheikh Béthio nit ñu miine mooy tàmbalee suñuy ubbitee kàddu ci jërëjëfati Sëriñ Saliou Mbacké. Ñaanal Sëriñ Béthio jaamu Sëriñ Saliou, yàlla na ko Sëriñ Saliou fayal. Di nuyu àddina sépp ak képp ku jot ci kàddu gi ëllëg, moo xam da nga koo déglu wala da nga koo gis, ñu ngi lay nuyu. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Bachir ak wér ak yàgg fi. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Waaye di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou. Di ko ñaanal Sëriñ Saliou ndigal cuun moom Cheikh Béthio ak njabootu Sëriñ Béthio gépp. Di santaat sëriñ bu baax ci kàddu gi nu yëkkateeti, muy kàddu yi ñuy jëmaleeti ci sëriñ bi ci leeral, ngir xëy na nit ñi xam seenu xam dolli ko, ñu xamul it seenu xam daal di am. Di santaat bu baax sëriñ bi. Kiy wax nag mooy jëwriñ universel Modou Diop Malaka, bokk ci njabootuk sëriñ Béthio gi nga xam ne sëriñ Saliou ko séddee, mu ne ci moomeelam, am tawfeex bokk ci dongoy tërbiya yi sëriñ Saliou yar ba gërëm ko le 26 janvier 95, mu dëppook 23 fan ci baraxlu, mu am ngërëmal sëriñ Touba. Te sëriñ Saliou wax ne yekk ci yàlla gi ngeen daan dégg weesuwul am ngërëmal sëriñ Touba. Mu am tawfeex am ko, mu boolewaat ko sëriñ Béthio it ngir liggéey bi ko sëriñ Saliou di liggéeyloo. Sëriñ bi boole kook moom ne ko àndaat leen jàppale ko ci liggéey bi may liggéeyal. Kon kooku mooy yëkkati kàddu di wax jëme ci àddina sépp. Di santaat bu baax nag sëriñ bi ci weeru koor wi nga xam ne dugg nañ ko tey, muy benn fan, di ñaan ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te sunu borom nangul nu ko. Luñ doon sàkku weer wi indiwaaleel ñu ko, luñ doon jañit weer wi yóbbul nu ko. Ñu ñaan ñu yeggale ko ci jàmm te sunu borom nangu ko. Ba mbas mi nga xam ne moo am ci réew mi tasaaroo ci àddina sépp, ñu ñaan sunu borom daal di koy jeexal. Fu mu yeggul woon bu mu fa yegg, fu mu jotoon a yegg yàlla bu mu fa yàq. Ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci sunu borom defal leen ak njëggal. Ñi nga xam ne it yàlla dogal ñu wér te fekke ko, ñu dund ay at yu bare bari te sax ci lu yàlla gërëm ci saayir ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Waaw jëwriñ, comme ni ñu ko ubbee suñuy kàddu tey di benn fan, question bi di njëkk a bëgg a njëkk a xam mooy daaw ci waxtu wi naka la nga yëgee génn ko àdduna sëñ Béthio, ci lan la la fekkoon ak ci yenn circonstance la la fekkoon?
Waaw, xam naa kon li ma ciy jiital rek Serigne Fallou Mbaye mooy rek di wax ne Serigne Béthio moom bés bii di benn fan weeru koor ci la fi bàyyi ko. Loolu nag dogalub yàlla, ndax yàlla moo wax ne kullu nafsin zaiqatul mawti wa kullu man ala fannin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Waaye moo wax ne xalaqal mawta wal hayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Kon dee moom farata la, ndax yàllaa ko bind lu jëkk muy bind dara. Dee moo jiitu lu am. La ca des it ginnaaw bi mu doonee farata, yàlla farataal ko ci képp yor mbuusum nit, day dellusiwaat nekkaat sunna. Sunna mooy lu yonent bi def mbaa lu mu ànd ci def ga. Te ku ne xam na ne mbuusum yonent yàlla ne bés jot na, nit ñëpp maase xam ne bés sàngamkat ci la gane jamono ci àddina, loolooy saaye si. Waaye bés jot na it ñu ne ah teykat lañ ko mujjee gis mbuusum nit mi suuf tiim na ko. Kon ba mu doonee farata ci dogalu yàlla, yàlla wax ne moom ku mu bind jox la bakkan, bés dana jot bakkan bi wuute ko, lu mas a tooy dana mas a wow, ba mu des moom yàlla suñu borom. Kon bu fekkee loolu daa nuyu mbuusum yonent yàlla Muhammad, nuyu mbuusum Serigne Touba, nuyu mbuusum Serigne Saliou, kon Serigne Béthio miy jaamu Serigne Saliou it loolu moom faw dana ci jaar.
Kon bàyyi mu bàyyi ko fi benn fanu weeru koor dëppoo woon ak bisub talaata. Yàlla miy dogal dogal it loolu mu ñu fekkoon ci yittey jamono rek, ndax ay nit lañu ne ci am réew am ay yitte di nit. Suñu yittee nit gannaaw bu nu sëriñ bi jàngale ak taalube te muy lu kenn dul mokkal, li nu ci jot a xam ñuy ñaan mu barkeel. Ah, fekk bis bi nag dañoo fekkoon ñu ne ci ay yitte, nekk ci yëngu, ndax dañuy liggéey ne ci réew mi di yëngu, ndax ab liggéey képp ku ci nekk di as gor di ab taalube, la nga cay amee mën na laa dimbali ci luy tax nga ñoŋal sa pas-pas. Mu fekkoon ñu ne ci yittey jamono di liggéey, donte xamoon na ne sax aw yaramam diisoon na ba bu nekkoon tugal, terewul suñu xëyee ne ci yitte yi, ci biir yitte yi la ñu fekk ba ñu jot xibaar bi, bokk it ci ñi ko njëkk a jot. Biñ ko jotee it dimbali woon nañu moom ci waajtaay ba, wax dëgg Yàlla diis na diisul, ndax nangu nañu ko ndax.
Ci altine ci gën waxtu exactement ngeen jot nouvelle bi, xew-xew bi?
Waaw, du altine, talaata la, ci talaata ji la. Daanaka man xam naa ne bi ma koy jot ci bëccëg bi la, xam naa ne diggante tisbaar ak lu ko kawe tuuti ci laa ko yëg. Fekk na ma ne ci oto di dox sama yitte bay jóge Ndakaaru di war a dellusiwaat sama kër. Ci diggante bi ci laa ko jot xibaaru ne Sëriñ Béthio jëmmam gi bàyyi ko na fi. Bi ma ko yëgee it, li ma njëkk a daal def mooy xam ne la ma war mooy jubali ci kër gu mag muy Touba Njurul, ngir jàpp naa ne war na maa bokk ci ñi mën a dalal mbooloo mi, teeru leen, ndax bés yu mel noonu ku la ëpp ndimbal ëpp la defaru moo lay gën a dëgër. Waaw, ma daal di jubali Njurul ngir mbooloo ma nga fay fekk te dootuñu ànd ak seen sago. Sëriñ bi dimbalee na ma li xew ci waajtaay ba li muy diis diis am naa ci sago. Noonu laa daal di jógee Ndakaaru ci sama biir yitte jawali Touba Njurul.
Waaw, universel wax nañ la ko, ndax daf ci bëri ay taalibe yi nga xamante ni bi leen ko waxee ak réseaux sociaux yi ak statut yi, est-ce que yow mënoon ngaa gëm ni sëñ Béthio ak dajoog sëñ Béthio ak sëñ Béthio lim liggéey ci biir réew bi, sëñ Béthio lim liggéey ci biir Sénégal ak ni mu tàmbalee ni ko ay taalibe nii noonu mu xamal leen bokk taalibe yi dinaa dund nangami at, loolu yëpp est-ce que si subitement bi la ko waxee ci saa si rek yow mën nga gëm ni sëñ Béthio jóge na fi?
Waaw sëñ Fallou, man xam naa ci taalibe yi laa bokk, waaye man nag ci biir taalibe yi damaa wuuteeg taalibe yi pas-pas ak xam-xam. Loolu nag ndimbalu Sëriñ Tuubaa la, ndax lu nit xam-xam ci jëmm ak lu jëmm ji kawe kawe, jëmm ja nag du Yàlla, te Yàllaa fi dul jóg. Te bu fekkee dañu di ay julit, xam-xam jàngal ñu ne yonent Yàlla Muhammad ñu di ko feete muy bisu gàmmu, ñu ne mooy gane jamonoom, ñu toog ba mu yàgg ñu ne bés sàngamkat ci la fi bàyyi ko, ñu jël Abubakrin jiital, jullit ñi ànd ak moom wéy. Yàlla muy dogal dogal suñu tawféex, yonent Yàlla Muhammad moom it ñu jaare ko ci Sëriñ Tubaa, ndax lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu xarra wa inni Ahmad. Ñu jaare yonent Yàlla Muhammad jëm ci Yàlla sunu borom ci Sëriñ Tubaa. Sëriñ Tubaa am dat buñ ne ci la gane jamono, ci la feeñ ci saayir, donte loolu mooy saayir, waaye ci saayir ñu ne dat sàngam la fi la gane jamono. Ñu dox ba 27 ñu ne Sëriñ Tubaa làqu na suñuy gët, ñuy ay murit aju ci Sëriñ Saaliwu mii Sëriñ Tubaa, ndax li ni xaatir ujoor wal masaalihu bi tëyi wal jës bi wa inni Saaliwu, man nañ cee yem dara doy. Sëriñ Saaliwu di Sëriñ Tubaa, ñu toog miin ko ndax moonu yar moom Sëriñ Saaliwu, ci keppaaram la ñu yaroo, miin ko lool, amub xam-xamit ci moom, ñam sëriñ bi ba am guugu mu jox. Ñu toog ba 2007 ñu ne Sëriñ Saaliwu bàyyikoo na fi. Loolu ku ci jaar bu la nee Cheikh Béthio bàyyikoo na fi, ak lu cër bi rëy rëy, ak lu riit mi bari bari, ak lu doole ji bari bari, da nga xam ne nag jaadu na nag, ndax ku dund faatu te Yàllaa fi sax, ku dul Yàlla doo fi sax. Kon loolu tax na bi mu amee it xam ne ne ka daan jëfandikoo coobeeram moo jëfandikoo waat coobareem muy Yàlla sunu borom, ndax dafa wax ne wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin. Kon Yàllaay jëfandikoo coobareem te li ko soob lay def. Li ko soob mooy Cheikh Béthio jox na ko daraja ci kattanu Serigne Saliou, jox ko ay may yu nopp mës sa daloo, feeñal ci moom kéemaan yoo xam ne mës sa feeñ, waaye nag du lu yéeme, ndax Serigne Touba moo waxoon ne xultu wa aaya mi ax jët umuus yi tayam ju nekk day man suuxal dem. Kon lu mujj ci Serigne Touba mën naa feeñ ëpp doole la jiitu woon, waaye terewul nag Cheikh Béthio cëram ba moo fi dul jóg, waaye mbuusum nit mi nag dafay jóg, ndax ku fi sax tëddee bu yàggee boog ñu jiñ la loo xam ne nekkul ci yow. Kon bés dana jot nag mu bàyyi ko fi. Moo tax ci saa si bi ñu ko yëgee diis na nag lool, ndax miineel gi ak jëmm ju tedd ji nga xam ne Serigne Saliou waajal na ko, xorom sa bayre bi, barke bi, Ndimbalu Sëriñ Tuubaa yi, xam-xam bi ci Sëriñ Tuubaa, ber Sëriñ Tuubaa, wóoru Sëriñ Tuubaa gi ak cofeelam ci Sëriñ Saliou. Loolu lépp dana tax ci saa si nag diis na, waaye gëm nañ nag mooy li am. Waaw, gëm nañ ko nag wax dëgg Yàlla. Moo tax nag defaru googu moo indi gëm gi ko gëm ak fi mu nu yóbbu ba nu àttan ko, moo tax ñu bokk ci ñi jiitu Touba njurul ca këram ngir mën a dalal mbooloo mi nga xam ne bokkuñu fu ñu defaree. Waaw, ci gàttal.
Universel, ñu gis bi fi sëñ Béthio jógee coow li bari. Sëñ Béthio waxoon ci vidéo yi ñii ne Madinatu Salaam laa bëgg nañ ba denc, ñii ne Touba, wax ji bari. Ci jamono jooju tembe, lan moo ci nekkoon yow sa taxawaay?
Waaw, man aw ma taxawaay, ab taalube laa, te jàpp naa ne yoonu murit moom ku ci nekk gannaaw Sëriñ Tuubaa ab taalube nga, waaye taalibe yi dañoo tolloowul daraja. Ma jàpp ne bokk naa ci taalibe yi nga xam ne amuñu taxawaay. Benn taxawaay rek lañ war a am, mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne laa tafalu seen bi xëy ni estin fa ini sëttin fi xabooli sëriñ, mooy tënku ci ndigal. Sëñ Béthio daa yor mbuusum nit, waxit li nga xam ne bëggam la ci biti ñu di ko dégg, waaye la sëñ Béthio laal ci biir ñun xamuñu ko, ndax mbirum biir Yàllaa ko xam. Moom nag saayit si mu waxoon mooy man ma denc Madinatu Salaam, wax na ko fu ne, teew nañ fu ne ci jotaay bu ne, cant gu ne wax na ko, man daal bëgg naa su ma fi bàyyi ko ñu denc Madinatu Salaam. Loolu mooy li mu bëgg, wax ko la mu bëggoon. Waaye nanu fàttalikuwaat ne sëñ Béthio bi mu yoree daraja yooyu li muy rëy rëy yëpp taalibub Sëriñ Tuubaa la. Waxtu woowu mu fi bàyyi ko coow li bari, li indi coow lit mooy jàpp nañ ne kat moom danoon nañ ko denc Madinatu Salaam, kon nañ ko fa denc. Waaye ñun bu nu fàtte ne cantaakoon yi ay murit lañu, ay julit lañu. Mu mel ne ab néeg mën naa ne ci kër dàq ci biir kër gi, ku miin àddina miin nga néeg bu dàq ci biir kër ga mu nekk, waaye terewul ci biir kër gi rek la nekk. Kon buñ dee ay cantaakoon, lu jiitu lu ay julit lañu, jaayanteeg Sëñ Tuubaa doon ay murit, ànd ak Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou xaalal ñu ci aw yoon wu ñu tudde cantaakoon, ñuy ay cantaakoon waaye ay murit lañu. Kon ku ne ci biir murit Sëriñ Tuubaa la yilif, Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa. Yoonu murit ci loxoom la nekk, fu murit mënta ne ci àddina ndigalam ngay wéyee. Bi coow li amee kat moom li mu àddoo fekkoon na xëy na nit ñi xalaat Sëriñ Muntaxa moom nañ ma ko yët, ndax ñëwam Touba de moo gën ci Touba, gën ci moom, gën ci Sëriñ Touba. Kon ba kàddu googu jibee, jàpp naa ne képp kuy dox ci pas-pas xam luy ak murit ci wàllu biir, loo jàppoon fa saasa amatul solo. Li am solo mooy li Sëriñ Muntaxa jàpp, ndax ay murit lañu. Fa saasa bu nu doon am xalaatu Madinatu Salaam it ba Sëriñ Muntaxa àddoo rek ci lañ ko teg suuf, ndokk bi ñu ko jëfee muy ndigal loolu. Waaw, loolu daal laa ci mën a dolli.
Ñu gis ni Madinatu Salaam nga yëkkati fa woon fa ay kàddu yi jël coow lu bari nga amoon ci coow nag nga jël position booba, yan coow yan kàddu yooyu bu wax ji bare ñëpp naan mu jóob malaaka, mu jóob malaaka, nan la la def?
Waaw sëñ Fallou, jëluma position, kàddu yooyu amul nu ma def, ndax man Yàlla daa dogal xuux dàquma, du ma ragal, ndax ku ma xam ci taalube ak ndimbalu Sëriñ Tuubaa ci man ak it ci fi ma bokk ci cosaan ci saayir, nga xam lu dogalub Yàlla, du ma ragal. Kon coow mënu maa tiital, ndax ci coow laa ne kuréel bi ku ci ne ci cant gi te def ci ab diir, te nag bokk naa ci ñi nga xam ne cant gi moom mën nañ cee seere, ndax sosu gi fi la nu fekk, màggit fi la nu fekk. Te mbir boo fekkee sosu ga mën a wax ak yokkuteem, soo fekkeewul sosu gi doo mën a wax yokkuteem. Te cant gi moom sosu cant gi fi la nu fekk. Li fi xew yépp li ci ëpp fekkee nañu ko, mën nañ cee seede bu dee dëgg, bu dul dëgg it mënees na ko weddi. Kon coow miin nañu ko. Jëluñu position it nag, lislaam a jël position, te ñun ay julit lañu. Comme lislaam a jël position, Yàlla miy dogal dogal ca jataay ba ñu am tawféexu ñu bokk ñi jàpp ne war nañu yëkkatu kàddu ci kanam mbooloo mi ngir benn dalal leen, xamal leen nit Yàllaa jëfandikoo coobareem. Ay cantaakoon lañ, te cantaakoon mooy nangu dogal Yàlla yi, te dogal Yàlla yi mooy sëñ Béthio bàyyi ko na fi. Loolu bokkoon na ca kàddu yi. La ca des it nag war a leeral nag position wu lislaam, ndax wax naa la ne ay murit lañu, waaye lu jiitu ay murit ay julit lañu. L'islam mooy tracé, moo indi position. Kon man awma position, damaa fàttaliwaat rek l'islam li mu wax, fàttaliwaat sunna. Yonent Yàlla mayet moo gën ñëpp. Bi mu fi bàyyi ko, Yàlla miy dogal dogal na bàyyi na fi ay doom yu jigéen, loolu la doon dogal yi. Waaye Abubakar Sadiq moom la ñu jiital ci lislaam, te miin nañ ci lislaam ne góor su sampee kër amul njaboot, su fi bàyyi ko bàyyi fi ak njaboot, ñay ay góor ñooy xalifa, ka cay taaw bu góor mooy doon xalifa. Miin nañ ko ci Sëriñ Touba, Sëriñ Modou Moustapha ci Saayir am na mag, soxna Faat Ja Mbakke, Sëriñ Saliou bu ñu ñëwee ci ëttam, Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Saliou am na mag, soxna waa looy magam.
Terewul mooy xalifa bi. Kon bu fi sëñ Béthio bàyyi ko te kàddu ko war faa jib, danañ fàttali nit ñi ne kat liggéey bi fi sëñ Béthio bàyyi du lu fiy jóg, ndax mbirum Serigne Touba la. Sëñ Béthio daf fiy bàyyi ko ci mbuusum nit, waaye liñ toppoon ci moom muy mbirum Serigne Touba moom du fi bàyyi ko. Loolu nag day continuer. Kon ki war a mën a jiite loolu mooy ab xalifaam, te góor lay doon. Loolu de laa wax te mu dëppook xam-xam, dëppook siira, dëppook sunna, dëppook farata, dëppook lu alxuraan wax. Ndax li alxuraan wax moom mooy li wër, li wér. Rijaalun xawaamun ala nisaa yi, jigéen moom ci ron góor rek lay nekk. Kon ak kàddu googu laa yëkkati, man naam bokk maag nit ñi xam-xam, bokk ñu gisin, waaye loolu ma wax mooy lislaam tànn. Man awma position bu lislaam tànnee, lislaam tànn moom lay jàpp. Kon woowu jamono Serigne Saliou Thioune mii taawu Cheikh Béthio bu góor mooy xalifab sëñ Béthio. Te bi ma ko waxee li coow li bari bari, bi ndigalu Serigne Mountakha ñëwee, Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre teewe ko jot li kàddu gi, dane fu waay neex ci njabootu sëñ Béthio bu góor gi mën nga faa yeeslu, waaye na ngeen maasi xam ne yéen ñëpp Serigne Saliou Ndigal Thioune mooy seen kilifa, ndax mooy xalifab Cheikh Béthio. Kon lislaam tëral rek la laa waxoon sëñ Fallou ci gàttal.
Waaw, amaana li ñu cërale ci waxtu léegi mu jeex, waaye bëgg naa xam tamit ban souvenir moo la gën a neex sa diggante ak sëñ Béthio, ndax ku ni universel moo jom malaaka, sëñ Béthio defal na la lu ne. Bi muy seexal bokk nga ci ñim seexaloon, bi muy def universel def na la universel. Cër bu sëñ Béthio di séddale, sëñ Béthio sédd na la ci. Lu sëñ Béthio di joxe, sëñ Béthio jox na la ci. Mais booy fàttaliku sëñ Béthio, lan nga jàpp ni sëñ Béthio yow universel moo jom malaaka loolu la sëñ Béthio defal mu doon loo xamante ni lu la frappé la?
Waaw, yu bari la de, waaye ndem dañ ko tënk ci waxtu, ma ne su la tudd lépp, ma tudd ci lenn loo xam ne su ma ko tuddee kuy boromub xam-xam dana la doy te mën naa yóbbuwaale li ma tuddul. Mooy ñun de yàlla dogal na ma wax la léegi ne ci keppaaru Serigne Saliou la ñu yaroo, di ay dongoy tërbiya. Dama jàpp ne li lu féete kaw ak tërbiya ci yoonu murit amul. Bu nu amee tawféexuk Serigne Saliou yar ñu, ñu mën a bokk ak Serigne Saliou genn kees guddi ba bët set, mbaa ñu mën a jël sunuy loxo di teg ci loxoy Serigne Saliou mbaa ay tànkam, mbaa ñu mën a nekkandoog sëriñ bi, sëriñ bi jël ay xéewal di ñu jox ñuy jëfandikoo ci kanam. Serigne Saliou yar ñu ba gërëm nu. Loolu de moom mënumaa am souvenir bu féete kaw sabab bi sëñ Béthio doon ci ma dem muritu ji, ndax moom day bi ma jébbuloo ci moom ànd ak moom ci kattanu Serigne Saliou ak ndigalam, ndax moo ne digal naa la ngeen di jébbalu ci Cheikh Béthio te di ko tuddee doom. Ma jëfandikoo ndigal loolu jébbalu ci moom. Souvenir bi gën a rëy mooy jël gi ma jël ci saayir, yàpp ma ci oto ànd ak man, teg ma ci loxob Serigne Saliou. Ma yaroo ci daara yi Serigne Saliou yi, wàcce Daaru Rahman, daara ñuy wax Daaru Rahman, ñi ko miinul ci wàllu tubaab mooy parcelle 5, bokkoon ci ñu yoroon tracteur yi di bay dugub ak gerte ak la ca aju. Muritu fa ba Serigne Saliou gërëm ma. Wax naa la léegi ne ci làmmiñam laa nangoo mu ne yegg ci yàlla ngeen déggoon ñu koy wax weesuwul am ngërëmul Serigne Touba, bés ni tey am ngeen ko, ma bokk ca. Souvenir bu gën a rëy am ngërëmul Serigne Touba amul. Souvenir bu gën a rëy ki sabab ma ànd ak Serigne Saliou ba am loolu it, gisuma souvenir bu gën a rëy, ndax li gën ci nit te féete kaw mooy am ngërëmul Serigne Touba, te mooy ngërëmul yàlla. Kon li sabab ba tax ma am ko, mënuma am souvenir bu gën a rëy mooy ànd gi ma ànd ak Cheikh Béthio mu teg ma ci loxob Serigne Saliou. Loolu de moom maa ngi ko ciy sant sama diiru dund, te di ñaan Serigne Saliou fayal ma ko, ndax mënuma ko fay, waaye xanaa rek di doon gor as gor, di doon ab taalube, di doon ku dëggal sunu digganteeg moom ba duñu dégg ci lu wuteeg moom, ndax moom di ak taalube la ñu jàngal, ak murit la ñu jàngal, xam-xam ci la ñu tërbiya, ci la ñu yar, ci la ñu tabax. Loolu nag moom ci lañ fas yéene dox saa su ne ba nu xam ne sunu ànd ak moom dañ njariñ la jur, waaye jur lu dul njariñ. Kon souvenir boobu daal sëñ Fallou mooy bi gën a rëy, mooy teg gi ma teg ci loxob Serigne Saliou mu yar ma ba gërëm ma.
Waaw, duñu daaneel mukk te duñu wax tamit ci mbas mi lëmbee ci réew mi, lëmbee ci àdduna. Yan kàddu ngay am yooyu dénk mbokk taalibe yi lay suivre Dental ak sa digganteeg tamit jëwriñ Bassirou Ka borom Dental TV, ndax Dental saa bu ñu ko ubbee rek maam dañ naan universel chaque jour lu xew rek Bassirou Ka danaan dem leen seeti jëwriñ universel moo jëm malaaka mu wax leen ci sa digganteeg Dental TV ak mbas mii nekk ci réew mi di Covid 19, yan kàddu ngay dénk mbokk taalibe yi lay bàyyi xel?
Waaw, kon ma sof ko rek ci sama digganteeg jëwriñ Bassirou Ka. Jëwriñ Bassirou Ka Sëriñ Béthio ñu boole, moo téye ci loxoom teg ci sama loxo. Booba jamono nag nii mu demee demewu ni, ni mu yaatoo yaatoowu ni, nii nu ko xamee ci genn wet gi demewu ni. Sëriñ bi boole maak moom ne ma teg naa ko sa loxo, dénk naa la ko, na ngeen ànd ak moom ñu liggéeyal Sëriñ Saliou. Diggante boobu fa mu nekkoon ak fii nu toll tey wuute na, ndax moom de ànd bi jural na mag yokk man, waaye moom de wóor na ma ne jural na ko ak yokk ci lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax. Loolu mooy sunu diggante. Ci biir diggante boobu nag boole gi ma sëñ bi booleeg moom nag moo barkeel.
Ba ànd naag moom ci lu ne. Li ci mujj rek mooy tur woowu ñu koy wooye muy jëwriñ Bassirou Ka, ci man la sababoo. Man mii maa ko def jëwriñ ci daara yi Touba sant Yàlla Tivaouane Peulh ci ndigalu sëriñ bi, ndax sëñ bennu liggéeyloo ñu fas yéene bokk ci ñi lawal yërmandey sëriñ bi. Fu nu dem mbooloo jébbalu fa ñu samp fa daara, wut ko nu jàpp ne fende na ci mbirum xam-xamu Sëriñ Touba, mën na noo àndandoo ak moom lootaabee mbooloo mi yët leen sëriñ bi, sëñ mën leen a dimbali. Te moom ci yooyu jamono pas-pasam ak pësséefam am fu mu toll, ma def ko jëwriñ. Sama digganteeg moom deme na noo xam ne lépp mën na su ko waxtaan sëñ Fallou ci ay minutes. Jëwriñ Bassirou Ka di ab murit, di ko bëgg Sëriñ Touba, di ko dëggal digganteem ak sëriñ bi, di as gor. Waaw, loolu daal moo nu boole muy sëñ Béthio. Ma téye ko it ngir sëñ Béthio, mu téye ma it ngir sëñ Béthio. Ba dem na ba ku mu am leen teer rek jàpp naa ne xam nga ma. Xame bi nag weesuwul sëriñ bi, du ma ko wax lu weesu Sëriñ Touba, àndewu ma ak moom lu weesu Sëriñ Touba. Sëriñ Touba rek ci la ñu nekk ndax moo nu boole. Loolu mooy li may wax ci wet googu. Dental TV it sosu gi fi la ma fekk, te jàpp naa ne bokk naa ci ñi nga xam ne am nañ ci taxawaay, am nañ ci taxawaay bu tax mu jëm ci kanam. Loolu moom yéen xam ngeen ko, yéen ñi fa yëngoo, ku ci sonn laa ci wax ak di ñaan Sëriñ Touba mu barkeel ba yegg fu lu baax di yegg mbaa mu weesu ko. Di ko wax ci biir, di ko wax ci biti, te da ca taxaw di ci joxe sama xalaat. Ba jàpp naa ne fi mu yegg si nii tey bañ ko sumbee yegg si wu fa. Def naa ci waxtaan woo xam ne ci Dental TV àddina sépp nga koy seetaan, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, partout dans le monde, àddina sépp koy seetaan. Te loolu rek seetaan bi ñu koy seetaan day juraat ay yokkute ci Dental TV. Loolu mooy li ma ci mën a wax. Di ko ñaanal Serigne Touba defal ko mucc, yokk ay xéewalam, yokk ay ndamam. Man nag nit laa koo xam ne benn bu baax boo jëf ci man ma téye ko, bu ëllëgee loo mënti jëfaat lu dëppoo la loolu àtte naa la ci benn bu baax ba, ndax as gor bu xasee gërëm dootul xarab, te man bas téye naa ko ba noppi. Li ma koy daanele mooy wax nga ko, mbas moo am ci réew mi, di mbas moo xam ni yegg na foo xam ne xëy na mbas daaw fa yegg, waaye mbas nag yàgg na am. Dees na wax sax ci ñenn ñi naan lii ko sabab ak lee ko sabab, waaye man daal sama jàngat mooy ak lu ko mënti sabab rek daa dëppoog coobare suñu borom, ndax waxoon naa ne Yàlla rek lay soob mu am, su ko soobul du am. Nit ki lu mu mënti sumb te soobul Yàlla loolu du wéy. Kon bu Yàlla dogalee lii am di mbas daj àddina, man damay ñaan sunu borom fanq ko ci àddina sépp, ndax ñaan gaal gi mucc moo gën ñaan ëmb bi ci biir gaal gi mucc, ndax bu ëmb bi mucc, bu gaal gi mucculee ëmb bi du mucc. Wopp ji tàmbalewul woon ci réew Afrique yi, tàmbale woon ci yenn réew Europe yi, menn réew la tàmbalee, nit ña di ko seetaan mbaa ñu jàpp duñ ca bokk, muy law ba àddina sépp mu tasaaroo fa. Néewaan réew muy tudda wopp ji yeggu fa. Kon nanu ñaan réew yépp mucc, ñaan réew jullit ñi gën a mucc, waaye ñaan taalibe it seen ak mucc dolliku. Yàlla nag mooy dogal, ku mu dogal ne doo ci mucc, dogal na ko, mënoo koo jéggi. Ku mu dogal ne da nga ci mucc, da nga ci mucc. Waaye li am solo nag mooy recommandation yi, mooy santaane yi nga xam ne ñiy jàng mbirum paj di waa médecine di ay docteur ñoo ko digle, te mu fekkoon it l'islam santaane ko, ndax set l'islam ko ma santaane. Kon ñoom danoo baamuwaat lu l'islam wax, nanuy raxasu ci saabu bi, nanuy wut alcool di ko laal, nanuy takk masque, nanuy soriante ci mbooloo mi ban di daje. Loolu santaane la yoo xam ne boo ko càmbaree l'islam da ko fàttali woon. Kon fonk ko di ko jëfandikoo daa bokk ci luy tax ñu xam ne gëm nga Yàlla, ndax Yàlla moo may yonent yi, moo may nit ñu baax ñi. Fa may yonent yi nit ñu baax ñi, fa la tànnee nit may ko muy njiitum réew. Njiitum réew it mooy tànn ka muy doyloo di ko dénk mbirum paj. Kon ñi saytu mbirum paj ba wax ne ku jaar ci wet gi kat Yàlla mën na la caa muccal, ak mucc dañ koy sàmm. Sàmm sunu mucc mooy sàmmoonteeg loolu ñu digle ba noppi nag bàyyi sunu bopp sunu borom. Loolu daal mooy loo xam ne dama ko ci wax, di ñaan koor gii nu dugg Yàlla na yóbbu mbas mi. Benn fanu koor gii nu nekk daal sëñ Fallou, ñu ngi ñaan ci kattanu weeru koor yooyu nga xam ne sunu borom neen du ma yóbbante kenn mu di ko fay, maa koy fayal sama bopp. Fukk yu njëkk yi nga xam ne sunu borom dëxëñ nañ ci lim ci dëxëñ, ñu ngi ñaan mbas mi daal di jeex ba nit ñi mën a delluwaat seen yitte, ndax lu mu gën a yàgg rek mu gën a feeñ ci ñi néew doole ne man. Te réew mi day réew moo xam ne ñi ëpp ci mbooloo mi dañoo xaw a néew doole, te ni nguur tëralee te ñu war koo respecté ngir mbas mi taxaw, su yàggee rek dana metti ci ñenn ñi. Kon ñuy ñaan sunu borom fanq ko mu daal di dem te yóbbu ay wu fi waroon a wàcc, te mu wottee ko ay xéewal ak mucc ak yokk ci barkeb Serigne Saliou.
Amin, noonu lañ koy ñaanee. Di gërëm mbokku internet Dental TV ak TMN TV. Ñu ngi sant bu baax jëriñ universel moo jom malaaka. Ñu ngi sant sama turan jëriñ Bassirou Kam, mi ngi lay sant bu baax, ndax saa lu la soxlaa rek dañu koy jàppandal. Ñu ñëw fii fekk la fi tey ci benn fan koor, ñu amoon tey yéene yi waxtaane sëñ Béthio bu baax a baax. Di sant képp ku ñuy wax, di leen dig daje ci beneen émission. Ci nii rek lay demee, seeti ndaanaan yi, ku ci ne dinañ dem sa kër waxtaan ak yow ci xam-xam nga dolliwaat ñu.
Mbokk Dental TV, bu leen puus, bu leen randu, fii rek la ñu docteur yi digal tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ni ko jëwriñ universel waxee, nañuy raxasu ci saabu yi, nañu maytu dajaloo yi, nañ ko maytu bu baax a baax, masque bi nañ koy takk, nañ ko gën a farataal. Covid 19 yàlla na fi jógee ci kattanu Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.